Salaamaaleykum les fois des sports, ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, activé cloche de notification bi, ngeen xam ne vidéo bu ñu dugal daañu ko mën a am si saa si. Ginnaaw ba ne annoncé ne kii di Kylian Mbappé dimanche dina def choix, maanaam dimanche dina wax fan lay jëmale, day toog PSG wala day dem foofu sa Real Madrid. Yaay Kylian Mbappé nag moom daal dina si àddu da xam le ne Kylian Mbappé nag li ko PSG tegal ak li ko Real Madrid tegal daanaka benn la, donte na am nañu ay ëppante, waaye kii di Kylian Mbappé jamono ji moom rek moo mën a wax maanaam fan la jëm. Ki xam le loolu di yaayam Mbappé, ginnaaw bi nga xamante ni famille ji waxtaan nañ, famille bi yëpp toog nañ waxtaan, jamono ji décision bi ki koy jël mooy kii di Kylian Mbappé. Nee na daal Kylian Mbappé jamono ji mu ngi yor contrat bu PSG, waaye tamit mu ngi yor contrat bu Real Madrid. Ginnaaw ba ñaari pàcc yooyu ku nekk tege li nga man si doomu France bii di Kylian Mbappé. Waaye suñu sukkandiku si Foot Mercato ak xibaar yu bëri bëri, daal dinañ xam le ne Kylian Mbappé nag daal dina am déggoo ak Paris Saint-Germain, waaye loolu nag dina leer ginnaaw bi Kylian Mbappé dina leer su Kylian Mbappé dafee waxee moom day toog wala day dem. Keneen ku ñuy officialisé demam di kii di Angel Di Maria, moom nag moom légende Paris Saint-Germain bi nekk foofu ci Ligue 1, daal di fa def 7 temps yi nga xamante ni liggéey na fa lu rëy rëy, daal dina gagné ak ñoom lu toll ci cinq Ligue 1, waaye quatre Coupe de France, waaye tamit quatre Coupe de la Ligue, quatre trophées champion. Mu nekk li nga xamante ni kii di Di Maria def na ko foofu ci Paris Saint-Germain. Moom nag daal dinañu officialiser départ am. Moom kii di Di Maria tamit moo nekk ku ëppale li ñuy def passe décisive foofu sa Paris Saint-Germain si histoire Paris yëpp. Moom Di Maria moo ëpp li ñuy def passe décisive. Mu nekk loo xamante ni lu rëy la si doomu argentin bi. Dañuy des si gardien AC Milan bi. Moom nag moom la ñuy tapp mooy gardien, moom la ñuy tapp mooy gardien bi nga xamante ni moo gën a xereñ si atum 2021 2022 foofu sa Serie A bu Italie. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax ku ko mérito la timit, moom gardien AC Milan boobu.
Bu ñu sukkandikoo si journaliste bu mag bi di Fabrizio Romano, mu dal di xamle ne kii di Isco day jógee foofu si Real Madrid. Confirmation bi nga xamante ni mu ngi bàyyi ko ci entraîneur bii di Carlo Ancelotti, muy xamle ne kii di Isco jamono ji mu ngi si jeexitalam moom ak Real Madrid. Moom nag dal na fa def carrière bu rafet rafet. Moom Isco nekk bokk ci légende yu Real Madrid yi. Doomu Sénégal bi di Omar Daf, yéene bu mu amoon nag mujjul am, mooy yéeg foofu sa Ligue 1 bi. Waaye ndekki match barrage bi nga xamante ne amoon nañ ko ndekki démb, seen match boobu nag dafa dal di jeexee match nul. Ñu dem ba tiro biti nag, foofu lañ dal di ñàkkee 5 bi 4. Kon Omar Daf day mujj dal di desandi foofu sa Ligue 2 bu France, du mujj yéeg daal si Ligue 1 bi. Ñu koy ñaanal saison bi ñu jëm mu def lu am solo ba nga xamante ni yéeg Ligue 1 bi du nekk loo xamante ni lu ñuy labe la. Match bi nga xamante ni moo doxoon si diggante Real Madrid ak Betis, ñu gis si image yu rafet rafet si ñaari champion yooyu, ndax kii moo nekk champion d'Espagne, Coupe d'Espagne, waaye tamit kii moo nekk vainqueur, waaye kii moo nekk vainqueur si la Liga Santander. Maanaam kii moo jël championnat bi Espagne, kii jël Coupe d'Espagne. Ñoom ñaar ñu nag ku nekk rendre hommage sa morom si dara doon na ko amal si championnat bu Espagne. Moom nag moo mujj jël championnat bi. Suñu sukkandikoo ba léegi si journaliste bu mag boobu di Fabrizio Romano, bi xamle ne président bu Napoli moom nag daal dina xamle ne Barça jamono ji gëmul ne mën nañu jënd kii di Kalidou Koulibaly, waaye Barça tamit nag am nañ xibaar yu ñu jot ne pare nañ pour joxe kii di Pjanic ngir njëg Kalidou Koulibaly gën a wàcc, maanaam jox leen Pjanic dolli tuuti xaalis ñu mën jot si doomu Sénégal boobu di Kalidou Koulibaly, moom international sénégalais boobu. Jamono ji ba léegi ñu ngi waxtaane ne kii di Xavi Hernandez da ko soxla lool ngir renforcer défense am boobu foofu c'est FC Barcelona, ngir waajal Ligue des Champions wala tamit La Liga si saison bi ñu jëm.
Benzema nag daal dina yokk taarixam ci histoire football, ndax ren daal dina def li nga xamante ni amul benn français bi nga xamante ni mos na ko def, mooy terminé ak meilleur buteur La Liga bi.
Avec 27 buts. Kon moom mooy premier français bi nga xamante ni moom moo def li ni mel, maanaam jël meilleur buteur foofu ci Espagne ci championnat ba. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la ak saison bu rëy bu mu def ren, moom Karim Moustapha Benzema, ñu koy xaarandi ci final Ligue des Champions 28 mai bi ñu jëm. Ba léegi ñu woye foofu sax ci Espagne googu la ñuy desandi ak Real Madrid. Moom nag moo dal di gagné championnat bi, waaye tamit def loo xamante ni jafe na lool ñu gis ko, ndax Real Madrid terminé na saison bi ak zéro carton rouge, maanaam saison bi yëpp Real Madrid amul si benn carton rouge bi nga xamante ni jëm na si suwéré mi. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la si merengue merengue yii nii. Loolu lañ leen indi la, ñu leen di ñaan ngeen abonné si chaîne bi, activé cloche de notification bi, ngeen xam ne vidéo bu ñu dugal daañu ko mën a am ci saa si. Jaa ngeen jëf. Le Roi des Sports, le meilleur.